Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu fii ci Touba Belel, ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad. Ñu daje fi ngir àndandoo dundalati ndigal lii nga xam ne moom la ñu baaxoo jox, te muy ndigal loo xam ne mu ngi ko jële woon ci kilifaam Cheikh Abdou Lahad, muy ndigalul Serigne Touba, muy bis bi nga xam ne mooy bisub gàmmu. Nu baax ko dundal fii, di ko ànd ak sëriñ bi, di ko dundal nag ci teewaayu fédération bi nga xam ne mooy fédération Al Maarif, bi nga xam ne moo ëmb mbooleem daayira yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad. Moo xam muy daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, wala muy daayira yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Ñu teew fi nag tey ànd ak seen bii nga xam ne mooy Alxadimiya ak seen bii nga xam ne mooy Al Maarif TV, tey seen boo xam ne ci fédération Al Maarif la aju. Ñu ànd ak Alxadimiya kon ci jotaay bii nga xam ne ñenn ci kilifay fédération bi ñoo ko amal. Ñu di ko amal nag ci teewaayu président actif bu fédération Al Maarif, muy Serigne Mouhamadou Ba, ak ki nga xam ne mooy porte parole fédération bi di Serigne Massourang Sourang. Ñu koy amal nag ci ndigalul Serigne Abdou Samad mi nga xam ne mooy coordonnateur fédération Al Maarif, ak Serigne Babacar Sylla mi nga xam ne mooy président d'honneur bi, ak Serigne Fallou Gueye mi nga xam ne moom it conseil la ci bureau fédéral bi. Kon ñu di leen nuyu, di nuyu bokki taalibe yëpp, fas yéene dikk rek ay waxtaan yoo xam ne liñ ciy jublu rek du weesu soññante ak fàttalante bis bi nga xam ne moo nu fi dajale, muy bisub gàmm. Di bis boo xam ne nag bis bu am solo la, ndax ni ma ko waxee woon ca woote ba, bis la boo xam ne dafa dajale ay yiw yu baree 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 bari, ndax bis la boo xam ne bisub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko ci màggal. Ku ne xam fonk gi nga xam ne moom la ko Serigne Touba fonkoon, ñu xam ne moom la njëkk a woote ci njaareem, daan ko dundal, muy bis boo xam ne bis bu ñu xam la Serigne Touba daan ko dundal ci njaareem, daan digal mag ñi itam ñu di ko dundal ci gox yi nga xam ne fa la ñu ne. Buñ ko daan dundal ci njaareem, moo daan wax ni ñu koy dundale, di tudd sax xasida yi nga xam ne moom lañ ciy jàng, di defar ay ñam ci loxo boppam, di génn di fekk nit ñi fañ nekk ca pénc ma di gàmmu, mu di leen ko jox. Kon loolu bis la bu mu fonkoon boo xam ne Serigne Saliou wax na ne mboolem ñi ko xamoon, xamoon nañ fonk gu mu fonk gàmm, ba komisaan am loo bëgg ci moom sax te bëgg mu gaaw a lijjantiku, da ngay dàkk waxtuy gàmmu, ngir xam nañ ne waxtu la yoo xam ne waxtuy mbég lay doon ci moom, yoo xam ne lu nit bëgg ci moom rek dana yomb. Kon mu digle ci dële ci ay yiw yu baree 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 bari ci mboolem xaside yi nga xam ne ay xaside mawlid la yoo xam ne day wax siiratu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu di ci wax ay ngëneelam ak di ci wax it koo xam ne dundal nga gàmmu ci sunna ak ni ñu ko diglee, li nga xam ne mën na la cee fekk ci ay yiw ak li nga xam ne mën na la cee fekk ak ci ay tonowu. Ànd ak loolu lépp nag di bis boo xam ne noo ngi koy amale fii ci Touba Belel. Nun ñëpp teewee nañ ba tey dégg Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, mu wax ndigal li nga xam ne moom la ko Cheikh Abdou Lahad joxoon ngir muy amal fii jataay bi at mu nekk. Kon loolu di ndigal am solo loo xam ne ñaar yooyu kon benn bu ci nekk ëmbal nañu yiw woo xam ne jar na ci nun ngir nuy ñëw fii ci Touba Belel di fi ànd ak moom liggéey bi. Loolu nag kon ñu di ko amal ci taxawaay bi nga xam ne mooy taxawaayu fédération Al Maarif, di mbooloo moo xam ne sëriñ bi moo ko sosal boppam, joxe ci ndigal, digle itam ci nuy ànd di taxawu bis yi nga xam ne mooy bis yi Cheikh Abdou Lahad yi, lu demee ni màggalu Cheikh Abdou Lahad ak lu demee ni gàmmug Touba Belel ak mboolem bis yi nga xam ne dañ koy dundal ci kër gi, lu demee ni màggal gu mag gi ba ci Poroxaan léegi ak mboolem événement yi nga xam ne di ci dañ koy amal. Muy kon mbooloo moo xam ne mboolem jëf yi nga xam ne moo war fii ci ay taxawaay ci bis yu màgg yooyu ci kër sëriñ bi, mbooloo moomu moo koy amal. Loolu nag kon war a jur ci nun ñëpp ak dégg gu wér a wér ci li nga xam ne mooy fédération bi, ndax ku ne xam na ne organiser bis yu mel nii ak taxawu ko laaj na ay moyens yu bëree bëri, laaj na ay taxawaay yu am solo. Te moyens yooyu ak taxawaay yooyu yëpp nag kon mi ngi jóge ci daayira yi nga xam ne ñoo bootu ci fédération bi. Népp nu fédération bi toll ak lu fédération bi man rek, Daayira yi ak mbooloo yi nga xam ne ñoo aju ci fédération bi ñoo ko koy manal, ñoo ko fay tollal. Kon nag loolu di soññee boo xam ne suñu waxee loolu rek dana doy ñëpp ab soññee ci kenn ku ci nekk xam taxawaay bi nga ci am. Ndax suñu tuddee ne fédération yi, daayira yi ñooy fédération bi, ñooy dundal fédération bi, ñoo koy may ab taxawaay. Kon kenn ku ci nekk xam na ne itam yow membre daayira bu ci nekk, daayira ba nga bokk, yaay tax taxawaay ba mu war a am ci fédération bi ak na mu war a teewe ci fédération bi mu mën koo am. Su fekkee membre yëpp maase nañ ci am pas-pas bu wér a wér ci daayira yi, am pas-pas bu rëy ci liggéey bi, kenn ku ci nekk nangu cee sonn, nangu cee taxaw, def ko muy sa yëf, def ko muy sa mbir. Su boobaa daayira bu ci nekk na nga war a ñëwee ci fédération bi dana la yomb te dana mën a ne. Kon nag muy bis boo xam ne noonu ma ko waxee, fii lañ ko baaxoo amale ci Touba Belel. Fédération bi itam am na ci ay yëngu yoo xam ne Serigne Momadou Ba mi nga xam ne mooy njiitul fédération bi su ñëwee dana ko gën a leeral. Waaye nun liñ ci gën a bëgg a wax rek mooy soññu ñëpp ci ñu xam ne ndigal lu am solo la ci ab jullit. Ndax lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy def te amu ca ndigal, mën naa doon lu ko jural aw yiw, ngir lu baax moom ku ko def sun borom fay la. Waaye nag li nga xam ne sun borom da koo santaane wala sa kilifa digal la ko, dafa ëpp doole loo xam ne da ngay coobarewu di ko def. Ndax bokk na ci liy tax ñu xam ne moo ëpp doole rek mooy lépp loo xam ne dañ la koo digal mu doon digal ci yow, amatoo sañ-sañu bàyyi ko, amatoo sañ-sañu defe ko nu bokkut ak nañ la ko digalee. Te bu dee sa jëfi bopp nag, sañ ngaa xool nam la neexee nga defe ko ni, bu ko defee suñ borom xool lu mu méngoo ci ak pay mu pay la ko. Waaye nag suñ la xasee jox ndigal, jëf ji day tolloo doole ak ndigal lañ la jox. Nga xam ne lépp loo ci def rek payuk sunu borom lay àndal, goo xam ne mooy li alxuraan di wax xaqul yaqiin, nga xam ne dëgg ju wér lay doon joo xam ne mën nga cee teg sa loxo, noonu lay noonu moom lay doon. Kon nag lii ndigal la loo xam ne sëriñ bee nu ko jox, jox ko mbooloo mi, ñu di ko ànd ak moom at mu ne, mu jiitu ci, nu topp ci ginnaawam, mu nuy jox ay ndigal ak di nu sant ni nga xam ne noonu la bëggee bis bi dina tëdde ak mboolem bis yi. Kon nag loolu noo ngi ciy soññ sunu bopp, di ci soññ ñëpp fu fi taalibeb sëriñ bi nekk, ñu xam ne kon mbooloo mii di fédération Al Maarif mbooloo la moo xam ne sëriñ bi rek ko tax a jóg, bëgguk sëriñ bi rek lay dàkk, ci lay dox, ndigalal sëriñ bi rek itam mooy yitteem. Su ko defee fu ci waay nekk, mbooloo ma nga xam ne ñoo fa nekk te jokk ci fédération bi muy daayira Maarif ba fa ne, nga bàyyi ko xel te xam ne lañ cay santaane ak lañ cay woote lépp ndigalal sëriñ bi ak bëggama. Mboolem ku ñëw ci kër sëriñ bi it, lépp loo fi gis muy taxaw ci loo xam ne mbooloo koy taxaw, nga xam ne kon ci taxawaayu fédération boobu la fi nekke, ci taxawaayu fédération boobu itam la amee. Kon nu bokk ko bàyyi xel, bokk bàyyi xel bis bi ba fu mu nu fekkati nu xam ne ndigalal sëriñ bi yitteema, nun ñëpp nu di ko bàyyi xel, kenn ku ci nekk di ci def la nga mën ak la nga mënut. Ndax loolu mooy doxinu lislaam. Ab jullit day def lu man, di def lu mënut. Def loo mënut mooy soo defee la nga man ba mu jeex tàkk, la nga mënut suñ borom la koy defal, dana la fay payu ku def lu mënut. Mooy li Sëriñ Saalihu doon wax xàqa tuqaati ak mastataatum, nee na kenn du leen bokk tële, waaye saa boo jëfee mastataatum ba mu jeex tàkk tàkk, suñ borom moom moo lay eggaleel xàqa tuqaati. Ndax loolu waxin la, nit du def lu mu mënut, waaye nag day am pas-pasub def la mu war a def lépp. Su defee la mu war a def lépp nag, la nga xam ne kàttanam eggu ci, suñ borom moom su koy fay, pay googa la koy pay, ndax yërmaneem moo ëmb lépp, moo matale lépp. Kon loolu nu bàyyi ko xel, gën a fonk mbooloo mi, gën a fonk daayira yi ak woote bi, gën koo bàyyi xel, di ko nemmiku fu fi waay nekk, moo xam ci biir réew mi la wala bitim réew. Ñu xam ne fédération Al Maarif moom lawal na ay bànqaasam ba fu fi waay nekk rek mën nga cee bokk, mën ngaa jokkoo ak ñoom. Ndax noonu ma ko waxee, am nañ ay jumtukaay, cellule communication baa ngi fi, lu demee ni Al Maarif TV, lu ci waay bëgg a xam boo duggee ci YouTube bi da nga ko mën a gis, xam ko ci. Bureau fédéral bi itam mi ngi fi, am ay représentant ci mboolem biir réew mi ak mboolem bitim réew. Fu fi waay nekk rek, soo bëggee jokkoo ak mbooloo mi wala nga bëgg cee bokk, da nga ko ci mën a bokk, da nga ci mën a jokkoo. La ñuy liggéey it waxtu wu nekk da nga ko mën a xam ba lu la ci war nga mën a ànd ak mbooloo mi dox ci doxin wa nga xam ne mooy doxin wi war. Kon daal xam naa liñ ci bëgg a leeral lépp, xëy na bu sëñ Mamadou ñëwee dana ko mën a gën a leeral, moom mi nga xam ne mooy kilifa ak fédération Al Maarif, gën a mën a soññee itam ci woote bi ak fi nga xam ne fi la liggéey bi toll. Wa axiru daawana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ma jox Serigne Mouhamadou Ba mi nga xam ne mooy président actif bu fédération Al Maarif.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xulafaayi wa xayri xadimihi Wa salama tasliman. Barkeb borom Touba, barkeb Cheikh Abdoul Ahad, barkeb sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdoul Ahad. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan sunu borom boole nu jéggal. Di wax fii ci Touba Belel ci bisu mawlud bi, di jëkke nag ci ñaanal sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad, sunu borom yàggal ko te wéral ko te defal nu ko nun dongo yeeg mbokki taalibe yëpp ak am di jàmm yi ak soppe yi. Nu ngi jaajëfal bu baax bureau fédéral bu Maarif bépp, rawatina sëñ Daam Jigéen mii ñu feggoo te muy vice président, yore mbirum communication bi ba ci organisation bi ñu dénk ko ko, ak sëñ Massourang mi nga xam ni moom itam porte parole la ci fédération bi, doon président daayira Touba Mbacké 1. Ñu ngi wax ni kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, waaye nag di sof suñuy kàddu ci kàddu yi sëñ Daam rek. Maanaam li mu wax matale na, wax na lépp. Waaw, wax na lépp, waaye xanaa li ñuy gën a teg baaram rek mooy lu jëm ci yaatal liggéey bi. Yaatal liggéey bi ci daayira yi nga xam ne aju nañu ci fédération bi, nga xam ni lu mu néew ne ëpp na 40 daayira. Xaj na da ci am daayira yoo xam ni dañuy gane rek ci xew-xew, ni ñuy def ba toog ba liñ leen di sant ci ay cotisation ak ay daje ak fàgguteef yëpp, xaj na duñ ko matal. Waaye bu doon loolu mën na ni 40 daayira lim ko romb bari na. Ñu bëgg nag nit ñi ñu gën a sàmmonteeg mbooloo mi, maam fédération Maarif, ci xeeti daayira yu mu mën a doon, xam ni fédération bi moom ci ndigal lay dox, muy ndigalu sëriñ bi. Mu jël sëñ Abdou Samad def ko suñu responsable moral, coordonnateur, ñu am président d'honneur, am bureau fédéral boo xam ni am na trésorier, am na administration boo xam ne daal bu matale la. Muy jaboot nag, fédération ñu wax ni jaboot la. Xeeti daayira yi ci ëpp solo mooy daayira yi nga xam ni day nekk ci dëkk bi. Bu dee Touba Mbacké 1, am nañ ci ñetti daayira yu wér ba ñeent. Bu dee li génn Touba, dëkk bu ne ñaare te ña fa gën a bari yaakaar sëriñ bi, am nañ fa daayira. Waaye dañoo wax ni ginnaaw fédération la, dafa jaboote ëmb ñëpp, ba dañoo bëgg bépp xeetu daayira boo xam ni gane na ci kër sëriñ bi ak lépp lu mën a organiser, su ko mënee na jokkoo ak fédération bi, ñu joxante loxo mën a liggéey. Ndax kër sëñ bi moom benn genn kër la. Ñi fi ne njaboot yi xaj na bari nañu, waaye kenn la ñuy liggéeyal muy sëñ Cheikhouna. Kon yaakaar nañ mën nañu juboo ci liggéey bi, te jàpp nañu lu fi waay liggéey moom fédération bi nga ko liggéeyal. La ca tegee mooy sëñ bi daa joxoon fédération bi yàgg, jox ko ndigal ba képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci kër sëñ bi ci li nu xam, joxoñ na la fédération bi. Ñuy sant bu baax it ci dalal gi nu dalal ak mbooloo mii nga xam ni moo organisé lii ci kër sëñ bi ba dalal nu ci, xam ni génnul mbooloom sëñ bi. Kon li ma doon wax ci jaboote gi, loolu am na ci. Di wax ni it fédération bi am na ay jéego yu bari yu mu bëgg a yëkkati dox. Bokk na ci ni ko sëñ Daam waxe ci wàllu communication bi. Bu ñu sañoon dinañ gën a mën a leeral sunu doxin. Bu ñu sañoon nit ñi dinañ gën a xam sunu doxin, xam ni liggéey sëñ bi dong ko tax a jóg. Ba ci wàllu tasaare xibaar yi, am na benn chaîne boo xam ni amal nañ ko, muy liggéey ak alxadimiya bii, muy Almaarif TV. Nga xam ne liñ ci sàkku mooy ku ko man nga abonné ci, fexe ba nit ñi abonné ci, nga xam ne xibaari fédération bi lépp lu ci dugg, ku ci dugg di nga ci mën a xam loo xam ne lu la doy la. La ca des mooy bu nu génnee gàmm gi, maanaam sunum at, atum Maarif, dañuy fàttali saa su ne ni gàmm la ba gàmm. Kon fu fi waay ne, fu fi président daayira ne, dana yell bu gàmm gi jotee nga ñëw fi, ndax ndigal la ci kaw ndigal. Sunu borom sallallahu alayhi wa sallam, subhaanahu wa taala, mi nga xam ni ngën gi mbindéef mi waral bis bi, moom la ñuy màggal, moom gën gi mbindéef. Sëñ Abdou Lahad ci jamonoom moo di boole loolu digal sëñ Cheikhouna mu di ko def. Kon ndigal la ci kaw ndigal. Boole président fédération Maarif lu ci bari mu di ko taxawu.
Kon saa yu jotee, képp koo xam ni ab taalibe nga wala nga am di jaam wala soppe, dana yell nga ñëw fi. Boo fi ñëwee, la nga war a wàccoog daayira bi ci cotisation, nga def ko. Def ca ba def loo mënul, li sëñ Daam wax. La ca des mooy liggéey yi nga xam ne mu ngi ci kër sëriñ bi. Rawatina ren jii, sëriñ bi jox nañu liggéey bu mag boo xam ne nee naa ni moo war a doon sunu waxtaan, moo war a doon sunu jëf, moo war a doon sunu yitte. Ba yaakaar naa ni sunu daje bii ñuy daje ci ngoon, bëgg nañ ko faa daje. Bu ñu fa dajee gën cee waxtaan, ndax loolu bu ñu sañoon ni nu ko sëñ bi sante dana sotti coleet. Kon yooyu daal ñu ngi koy wax, di wax ni fu waay ne ci àddina bi, muy Sénégal, région bu mu mën a doon, département bu mu mën a doon, muy Afrique, muy bitim réew, continent bu mu mën a doon, tey dégg suñu kàddu, te yaakaar sëñ Cheikhouna, wala nga sopp ko, wala nga dib taalibe, wala nga dib jullit boo xam ne ni doxinu taalibe, doxinu lislaam, doxinu murit rafet, gërëm nga ko, nga jokkoo ak ñun ba nu ànd liggéeyal sëriñ bi. Waaw, loolu daal nu ngi koy wax. Te it yeesalaat mbooloo yi, fu mbooloo masa ne, muy Amérique, muy fu mu mën a doon, donte kenn nit la woon, nu ngi ñaan sunu borom mu jokkoo ak ñun, yeesal nu, yeesal ko, yeesal boo xam bu ñu jokkoo, la mu ca bëgg ci xabaar dina ko am. Ndax maa ngi joxe rek benn nataal. Niger, Ñaami, am na fa benn mbokku taalibe bu nu fa nekkal boo xam ni moom rek la nu fa xam ak njabootam. Te la mu man mu ngi koy def ci bu liggéey amee, bu natt amee, di jokkoo ak ñun ci communication lépp. Afrique du Sud, am nañ fa benn mbokkum taalibe boo xam ne xam naa ne moom lañ fa xam, ñàkkul ñoom fay ànd di liggéeyal bariwuñu, waaye lam ca man ci liggéey bi mu ngi koy def. Ñu koy wax Tedd Gay. Niger, Sëñ Fallou Guèye moo fa ne. Ñu baal ma nag, ndax li tax may cité ñooñ te surtout mooy ñu ci des mooy noonu ñu soree te beru. Waaw, fu mel ni Espagne, sëñ Fallou Fall, sëñ Thierno Ka ak ñeneen ña fa ne. Sëñ Thierno biig rek jokkoo nañu, muy wax seen liggéey li ñu war a def ci gàmm gi. Fu mel ni Italie, sëñ Cheikh Lay, ay Moustapha Touré, ñi ci des xaj na mënuma leen, Abdoulaat Seck ak ñeneen ak ñeneen. Waaw, ngi wone ni fédération bi ubbeeku na, ubbeekoo xam ni mu ngi joxalante nit ñi na ci seen kumpa dañ. Ginnaaw dem na ba bitim réew, réew mi nag taxu ñuy wax. Te képp koo xam ne da ngay taalibe sëñ Cheikhouna moom sëñ Abdou Lahad, sañ na maa wax ni am nga ci ndigal. Waaw, ndax sëriñ bi joxe na ci ndigal, ci kër sëriñ bi lañ koy waxtaane, li ñuy waxtaan ci nopp sëriñ bi lay dem, te it saa su ne dañu ci lu ñuy def moo ciy jiitu. Waaw, kon loolu daal bokkan na li ma ciy wax. Di wax ni it nanu gën a góorgóorlu bu baax. Ubbi nañu sunuy loxo, ubbi nañu sunu xol, ubbi nañu sunuy xel. Lépp loo xam ne waaye xam na ko, mu mën a doxal fédération bi wala mu mën koo jëme kanam, ñu ngi koy déglu. Bu boobaa, li sëñ Abdou Lahad waxoon, ay nit lu ñu bokk dañ koy diisoo, te bu nu diisoo rek lanu bëgg dinañ ko am. Foofu laay yem. Xaj na am na yeneen jataay ci kanam ci bis bi yoo xam ni war nañ koo teewe. Bu boobaa ku mel ni sëñ Massorong mi ak ñeneen, ñoom it dinañ jël kàddu gi, am luñ ci waxtaane ci soññee. Kon loolu lañ ci doon wax. Su ma sañoon mu ëpp fi, waaye sëñ Daam daanaka dafa wax lépp, ba li may wax lépp damay baamtuwaat, waaye yaakaar naa ni leeral gi am na solo. Lenn rek laay mujje, mooy am na benn kuréel boo xam ni kuréel Almaarif lañ koy wax, bu juddu ci kër sëriñ bi. Ñu ngi fi répété, di daje, di jóge ñi Dakar, ñi Thiès, ñi Touba, ba jàpp naa ni tey jii wax nañ ni dinañ ci barkeelu. Te bépp mbooloo boo xam ni mbooloom sëñ Touba la, yaakaar naa ni seen barke bokk na ci kuréel. Waaw, addi liggéey bi, kuréel moom, xasida moom, da di day laytaay boo xam ni bépp mbooloo boo xam ne am na ko, war na caa soññe, war na caa jàpp, war na koo taxawal. Kon loolu ñu ngi koy joxe comme information, xam ni jéego la ci kër sëriñ bi, muy chaîne YouTube Almaarif TV ak kuréelu xasida Almaarif boobu. Loolu jokkoon nañ ceeg sëñ Abdou Samad, wax na ni gërëm na ko, maanaam mu ngi ceeg ñun, bu soobee la lu mu ci man ci doole ko dinañ ko def. Te loolu rek la ñu bëgg, ndax moom ak bëgg-bëggam mooy bëgg-bëggu sëriñ bi. Kon foofu laay yem, di jégalu ci guddal gi, di balu àq ñëpp, Di baal àq ñëpp, di ñaan sunu borom boole nu jéggal, di wax ni sëriñ bi ñu ngi ñaanaat moom itam di ko yarbaan, di sunu borom di ko sibooru, sunu borom def ko gudd fan ak wér te defal na ko ak mbokki taalibe yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.